Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwan wa tamkin wa radiyallahu anil xadim fi lxabdil matin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaara, di leen nuyu, di leen ndokkeel ci bis yu mag yi tedd yi ñu jóge, te mooy tabaski gi ñu jóge, bis bu màgg boo xam ne dañ doon joxe ndigalal suñu borom, di ñaan suñu borom yàlla nañu yàlla nangul suñuy jëf te fekk lañu at yu bëri bëri, jagal fi suñu kilifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafizahullah wa raa, te lépp li nga xam ne mi ngi koy liggéey Serigne Touba suñu borom mottali ko te naal bu àgg mu sofaat beneen incha allah. Di wax ne ñu ngi fii ci Daaru Tanzil, ci béréb bu màgg bu tedd bi ñu nekk di pàkki Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, muy barab boo xam ne ak njabootam rek ñoo fi daje. Waaye rawatina nag fii ñu taxaw ci biir barab boobu di pàkk bii ñu nekk, te mooy barab bi nga xam ne dañ ko jagleeloon ñi nga xam ne ñooy waa Daaru Tanzil, ñi nga xam ne ñooy daayira al Irada wal Himma li xidmati Cheikh al Khadim bi nga xam ne njabootu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñoo ci nekk ci biir daayira bi, ci mooy ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji doon fi jànge ak doon fi jàngale, mooy njabootu sëriñ bi nga xam ne moo leen tarbiya ci wàllum yar ak jàngal. Ñu jaar fi benn, ñu jaar fi ba jóge fi dellu ci seen wayjur ci ndigal sëriñ bi, wala ñu jaar fi ba jóge fi delluwaat ci daara ya ca kaw ci ndigalu sëriñ bi ba jóge foofa, wala ñu nekk fa ba tey. Kon daayira bi ñooñu la jaboote ak lenn ci ay soppe yoo xam ne tamit gis doxin wi ak bëgg a liggéey sëriñ bi moo leen ci dugal. Ñu ngi fii nag ci barab bii nga xam ne comme ni nga ko gisee nii, barab la boo xam ne miire nañ ko ba mu daj, waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko jagleel daayira boobu ak njabootam, mu nekk seen markaz, mooy seen sees boo xam ne dañ ko bëgg a def loo xam ne lépp lu ab mbooloo war a soxla ci fu muy daje ak fu muy nekk ak fu muy organiser ay mbiram dana ko man incha allah. Léegi nag loolu mooy jubluwaayu barab bii. Léegi lii ab tàmbali la ci rek ci fexe ba collecté ko nii ba mu àgg, waaye bu ñu noppee fas nañ yéene am yeneen yoo xam ne dana ci topp incha allah, ba mu nekk barab boo xam ne lépp lu daayira bi soxlaati ci wàllum ndaje wala waxtaan wala lu jëm ci wàllum kuréel, ci lu ñu war a def ci seen programme ak liy doxal seen liggéey lépp incha allah danañ des na ko ci waajal. Moo tax ñu ñëw fi nii bëgg mbokk yëpp gis ko, xam ne fii la tollagun. Daaw bi ndaje mi ñëwee, biñ dajee ba ngoon dina ñëw fii ne dañ fi teg aw xeer ngir tàmbali fi dara. Alhamdulilah, ren bañ dikkee fekk nañ fi ab miir bu daj kapp lépp. Fas nañ yéene chaque année rek buñ dikkee fekk mu yokk dara incha allah. Kon daal loolu mooy wax ji. Barab baa ngi nii, leen rek moo ko tax a jóg, mooy liggéeyal Serigne Touba, waaye ci ron keppaar ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko tax a jóg. Du barab boo xam ne Samba da ko moom waaye Demba da ko moom, waaye barab bi daara ji moom moo ko moom. Daara ji mooy lan? Mooy daayira bi nga xam ne moo sosoo ci biir daara ji. Kon barab bi mën naa xam ne benn pàkk la ci biir daara ji rek. Kon ñun ñëpp ñoo ko seq, ñëpp ñoo ko bokk, ñu fexe ba lépp loo xam ne seen bii rek war na fay nekk nekk fi, ba duñ jaaxale benn yoon fu ñu war a defee suñuy programme ak fu ñu war a denc suñu matériel ak yu ñuy demee daal. Loolu daal mooy jubluwaay barab bi incha allah.
أزاري ملاسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقلبي بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله.
Plan bi dañ ko liggéeylu woon ngir lu jëm ci barab bale. Tudd na nag somme bi ñu ci def mu toll ci 220 000 francs. Mel na ni xaw naa takk tuuti, waaye bu ñu leeralee danga xam ne noonu la mën a demee. Laataa ñu koy liggéeylu ci loolu, lu mu gàtt gàtt dox nañ ci lu mat 4 weer baalu këpp ci suñ mbokk moo xam ne mi ngi ci dëkk bii di liggéey lu mel noonu. Ñu bari xam nañ ko, suñ ko tuddee aw turam. Mu war ñu koo defaral, ñu ci topp ay weeri weeri weer. Moom indi nañ ko ba ci kër gi, mu xool plan, mu xool kër gi ni mu taxawee yëpp, na dana ko defar. Jombul boo ko defaroon mooy gën a moyen cher, waaye nag topp nañ ko lu mat 4 weer taxul mu sotti. Mujj gi Cheikh Ibrahima mais moo am ab taalibeem boo xam ne dafa féetee sow di yëngu ci lu mel noonu. Bi ñuy wax baagsi ci diw daal, moom liggéeyam bi booba léegi ñu koy soññi, mun ñoo fexe ba mu àgg. Moo nañu kon tee ngeen a wax ak kii ba xam. Mu jox ma numéro, man maa ko woo, ñu waxtaan, ñu wax ko liñ bëgg, moom it mu ne dana ci taxaw. Bi mu ko liggéeyee ba noppi envoyé nu ko, ñun nag ñoo ko dicté lan lañ bëgg. Bi mu ñu ko yónnee, ñu xool ko ba pare xam ne lii mooy liñ ko doon defarloo. Ci lañ ko door a laaje nag ne ko lan mooy payoor bi. Mu naa dee loolu moom amul problème, yaa sëñ bi moom wala yéen sëñ mooy sama sëriñ wax na ñu ne ko, waaye nag sëñ bi ba mu ñuy boole waxuñu woon en tant que yow ak moom, en tant que yow ak nun la woon, wax ñi rek lan koy defaree. Mu ne bu doon ci yoon la, plan bii boo da koy defaral nit 480 000 la ci war a fay, 480 000 lañ ci war a fay, wa ndax mètre bu ne 1000 francs lañ koy fayee ko. Te bi mu ko paree def ko surface ko muy mètre yi am ci surface dafa nekk 480 mètres. Mu ne mètre bu ne 1000 francs la war a doon, waaye dama koy def mètre bu ne 500 francs, dagg ko fayi ko ñu loolu. Dëgg loolu sax ñun kawe na ci ñun ndax xamuñu woon plan yu mel noonu, waaye teewul ñu ne ah loolu kenn mënu ci dara, kon nag nañ ko fayee ko, nañ ko fayee comme noonu mu ko waxee. Wax dëgg yàlla loolu mooy li waral kon plan bi demee noonu. Plan bi nag ni ñu ko waxee léegi, bâtiment la boo xam ne dafa nekk R+1, mu am bâtiment bu nekk ci suuf boo xam ne am na benn salle boo xam ne mi ngi toll ci 10 mètres sur 8,75. Salle boo xam ne 10 mètres la sur 8,75. Loolu jàppal ne mooy tàmbale fii ba fa la ñu toog, tàmbaliwaat ci poto bii jëm ba ca ginnaaw fee jigéen ña toog. Salle bi ci suuf noonu la war a yaatoo ci gàttal, wala boog dana ko jege lool, 10 mètres sur 8,75, parce que yaakaar naa lii ko ci génne 8 mètres wala 10 mètres du ko sori. Xam naa ne lii ko gën yaatu waaye du bëri lool. Kon bi ci suuf noonu la toll. Mu ànd ak benn néeg boo xam ne mi ngi nekk 4 mètres sur 5,50. Néeg boobu ànd nag benn salle de bain, am benn cour boo xam ne mi ngi nekk 4 mètres guddee 7 mètres 80. Am benn cour escalier boo xam ne mi nekk 2 mètres 50 encore, yaatoo 4 mètres 73. Kon noonu la suuf gi mel. Am na toilette yoo xam ne public la, mu ngi nekk ci ginnaaw bâtiment boo jaaree nii moo nekk nii, deux toilettes mu ngi nekk fii mooy tamit ci ginnaaw. Kon benn salle bu nekk 10 mètres sur 8,75 ak benn cour boo xam ne 4 mètres sur 7 la, ak beneen cour boo xam ne casse escalier bu nekk 2 mètres 50 sur 4 wala sur 7, ak benn néeg boo xam ne 5 mètres 50 la sur 4, ànd ak salle de bain boo xam ne 2 mètres 50 la, ak benn magasin boo xam ne pour bagage la mu nekk 4 mètres sur 3 mètres 35, ak ñaari wanag public yoo xam ne bii toilette publique mu nekk ci ginnaaw. Am na benn bunt boo xam ne moom ngay duggee, mi ngi nii ci sowu bi. Am na beneen bunt boo xam ne moom ngay duggee mu nekk nii ci côté gànnaar bi. Bu la neexee nga duggee nii, bu la neexee nga duggee nii. Boo duggee nii nag am na benn cour booy jot boo xam ne dafay am bunt nga door a mën a jàll ci cour bi nga xam ne ci ngay jaar door a dugg ci salle bu mag bi. Loolu mooy kon suuf gi. Bu fekkee ci kaw gi la, dañ ko defar benn salle bu mag boo xam ne mi ngi guddee 13 mètres, 13 mètres Lay gudde, yaatoo 8 mètres 75, 13 mètres. Kooku lu yaatu la, lu gudd la, moo gën a gudd diggante buntu jàkk ji, yaakaar naa ba fee jigéen ñi toog moo ko war a gën a gudd. Salle bi noonu lay toll. Loolu jublu ci salle boobu mooy comme lu mel nii, salle de réunion lay doon boo xam ne bu ñu amee ndaje yu mel nii mën nañ ko faa defee. Même kuréel bi tey bu soxla woon daje ñoom ñëpp ci benn barab di amal seeni saytu seen wàllum kuréel ak seen wàllum njàng, mën nañ ko faa defee. Ñu boole ko benn néeg boo xam ne pour matériel bii la, sonorisation bi, lu jëm ci wàllu matériel bi lépp fa lañ ko installé ko noo xam ne salle bi bu paree matériel yi fii lay am ay contact ak ay prise yoo xam ne fi nga koy branché, du jar ngay indi ay fil di ko branché fii muy dugg fekk génn. Bu aajee mu am ay haut-parleur ci biir salle bi da koy am, nga xamante ne bii du am ay haut-parleur yooyu jëli fenn di tege ko demoon, dafay dëkk. Noonu lañ ko programmé. Kon mooy néeg bii mu am tamit benn salle de bain publique boo xam ne mi ngi fi pour ku nekk ci kaw ba soxla ba waaj, mi ngi nii mooy tam encore. Am benn salle de bain boo xam ne mi ngi ci biir néeg bi nga xam ne moom mooy néeg bi def wàllum sonorisation bi, nga xam ne ñoom ñi fi nekk di liggéey buñ soxlaa wanag juróom ñuy génn dem seen encore. Noonu lañ ko liggéeyee. Mu am benn cour bu yaatu boo xam ne mooy tamit 4 mètres sur 7 la, mi ngi nii encore avant nga agsi ci salle bi ak case escalier bi. Kon noonu lañ ko liggéeyee. Kon daal loolu mooy R+1. 1 bi mi ngi nii, deuxième bi mi ngi nii. Xaalis bëri na laaj nag, ndax ku ne xam na ne bu ñee salle boo xam ne mat na 13 mètres, war ngeen a xam ne kooku fer bu baax a baax moo koy liggéey, fer 14, fer 14 moo koy liggéey. Te fer moom ku mas a tabax xam nga ne fer moom laneen la. Te it ciment bu fort moo koy liggéey, béton bu fort moo koy liggéey. En tout cas lii moom na ngeen jàpp ne xaalis bu bëri moo koy tabax. Waaye xaalis bu bëri boobu yi mi ngi ci biir karo yu ñuul yii, mi ngi ci biir karo yu ñuul yii. Kon am nañ xaalis bi ba noppi, dafa dajeegut. Li Sëriñ Muntaxa waxoon keroog bi muy teg xeeru université bi daan ne yoruma dara, yoruma lu suukar baraada la wax, waaye am naa Sëriñ Tuubaa. Waaye te lam bëggoon def na ko. Nee nañ dogg ne yoruñ lu suukar baraada, waaye am nañ ko moom. Kon war naa mën a àgg fa ñu jëm. Te dara tax koo jóg, li ñu fi wax yëpp amul dara lu ci dellusiwaat ci suñu jëmm yii. Lu ci dellu ci lan la? Ci liggéeyam bi kese la. Kon nag yàlla yàlla mottali ko, ñu def ci Pastef, def comme li ñu waxoon jaayante yi ak lan ak lu ruus ci daayira bi ci ginnaaw bu suñuy financement jàllee ñu dool ko ci dugal. Loolu rek mooy tax mu dox. Kon daal ñu ngi nii. Même mbooloo mi tamit buñ gisee ne lii ëpp na, jëru ko woon, ñu wax nañ ko bëgg ñu defe ko noonu. Lii xalaat dong la, kenn wéyalagu ko ci dara. Suñ gisee ne lii ëpp na, jëru ko woon, nañ ko daal teel a wax fii ñu ne lii kat jëru ko, bu ñu amoon lu mel nangam rek baax na, ñu defe ko noonu. Ndax ñii liggéey loolu rek lañ bëgg, mooy lu dëppoo xalaatu ñëpp ak loo xam ne baax na ngir ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, te di leen jéggalu, te di leen baal xaq, te di sàkku si yéen ngeen baal xaq. Ñu ngi jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom gudd fan ak wér, ba li ma nam ma liggéeyal Serigne Touba suñu borom dimbali ko mu àggale ko. Di siyaare jotaay kilifa gi muy ñu fi teew ñëpp, Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Cheikh Ibrahima miy toog ak jawriñ daayira bi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Gueye ak ñoom suñu Mountakha Seck ñu ko jàppale si liggéey bi. Xanaa di soññee rek, di soññ suñu bopp si ñu góorgóorlu. Góorgóorlu li mënta weesu lu may barab bi liñ fi amee rek jar na saa ñu wootee ñu ñëw te teew te teewal. Waaye jaay ci barab bu mel nii te buñ wootee duñu ñëw, te buñ laajtee duñ joxe, ba noppi di kaas, lu mën a ñàkk la. Nit dafa war a am fulla ci boppam, xam li muy liggéey lan la. Ndax ko toll na Cheikh Mouhamadou Mountakha soo koy liggéeyal war ngaa xam ci ni nga koy liggéeyal ana nan la. Sëriñ bi nag wàcc na, ñun ñoo ci des. Des gi nag war nañu aw yoon tamit ne jaar leen si yoon wii, buñ ci jaaree wàcc. Waaye ñun dañoo wan yoon wa ñu doxuñu nag di tenkam. Kon dañoo war a dox. Dox gi nag mënut a weesu lu may su ndigal jógee bul xalaat, bul sikk sàkka, Bul naan xaalis bi may dugal fan la jëm, ndax loolu bokk ci doxanu yoon wi. Dañoo war a góorgóorlu te xam ne kenn ku ne xam ne li ñuy joxe, ñi xam fi mu jëm. Kenn ku ne xam ne li ñuy joxe, xam nañ fi ñu koy def, gis nañ ko. Daara ji bu melee nii, làmp yi fi nekk, ventilateur yi fi nekk ak courant bi ñuy fay, daayira bi moo koy fay. Xale bu feebar, daayira bi moo koy faj. Kon nag loolu saw ñaq bu su duggee, koo koy defal? Loolu rek la ñu war a laaj ba xam. Bu dee li ci des suñu wàllu kuréel yii, ñi si ëpp at mi dana jot te duñ teg, te loolu tam gàcce la, ndax dolli yi ñu mujj defar rek 300 000 yi parce que mën na, te boo laaj ñu ne ñi sëpp teeguñ, te loolu mën naa ñàkk si ñun. Caméra bii lañ ko jëndee 800 nangam mille lañ ko jëndee, 800 000 yu mat sëkk, te daayira bee ko jënd. Te kon nag loolu sax ñaq war na saa dem ak yeneen ak yeneen. Kon loolu ñun dañoo war a gën a góorgóorlu te xam ne suñu bopp lañ ko defal. Sëriñ bi wàcc na, ñu ñoo des. Kon nañ gën a góorgóorlu di teg te jaayante. Am mbir jaayante moo ko yor, ni ko sëñ Seex waxee mii, kër gee kenn defaru ko, ñun ñoo ko war a defar. Waaye bu ñu nee kër gi taxaw na, ñu bëgg koo sas ci daayira bi, daayira bi taxaw, kër gi day dem, daayira bi taxaw, loolu mën naa ñàkk. Bi muy waaj a rek wax naa leen ko ne leen nañ jaayante luñ togg. Déedéet, sëñ Muntaxa Gay dana ma jaayante gi mën naa ñàkk, nañuy teg rek, teg gi rek moo am solo. Waaye ñun ñi ay ponkal ma ngi jëmm, te kenn ku ne sa téléphone 1000 2000 francs yu jeex si weer gi dugal ay yéen 2000 francs. Léegi rek ñu ne la weer wu ne 2000 francs, nga ne mënuma ko. Ñu ne kon 12 000, weer wu nekk 1000 francs, nga ne mënuma ko. Ñu ne la 6000, weer wu nekk 100. Loolu wax dëgg Yàlla tawul kenn. Kon nañ góorgóorlu tey teg, tey teew si liggéey bi, tey fonk social, ndimbalante suñu biir, di fonk teg bi bu baax, gën a fonkaat kuréel yi, di jaayante, di woote répétition, ngeen ñëw répétition ni ñu ko bëggee di ko defee noonu. Waaye nag ak yeefus moo feeñ na bu baax si mbooloo mi, muy lan? Ñàkk a teg. Te mbooloo boo ca bokkee, ñii dugal seen ñaq, ñii bañ a dugal seen ñaq, te saa ñu wootee nga ñëw ba noppi toog fee di kaas ndax ana xaalis bi day fan lay dugg. Kenn ku ne xam na fi muy dugg, ñun ne xam nañ ko, te ku teew seen mbooloo bi xam ne xaalis bi xam nga fi muy dugg. Kon kay ak ñàkk jublu liggéey bi rek moo si nekk. Waaye képp ku jublu liggéey bi moom oyof na toy, ndax bañ ne 25 000 ku ko man, ku ko mën a 12 000 francs, ku ko mën a 6 000 francs, wax dëgg Yàlla nag kenn tewu ko nag, tewul kenn kenn si ñun. Xanaa ñàkk jom fi nag ak ñàkk fonk liggéey bi rek. Kon nañ gën a góorgóorluwaat, jaayewaat, takkaat liggéey, mel ne dañuy doog a tàmbali tey. Képp ku daan teg 12 000 sax na jaayante teg 25 000 soo ko mënee. Ku daan teg 6 000 na jaayante 12 000, ndax sa bopp ngay liggéeyal, kenn defulu fi kenn dara. Ku faatu sa bàmmeel boo fa nekkee la nga fa liggéey yow rek la fay fekk. Te daara ji daara sëñ bi la, daara bàyyi diw yi sax ña ngi koy defar asama daara sëñ bi, daara bi daara bàyyi diw joo dem dong fa jaaroon ñoo ko yor, ñoo joxe dépasse, ñooy fay courant, ñooy def lépp, dëgg tabax boole si. Te ñun tabaxuguñ daara ji, war nañ ko àggal. Taataa bii si jàkk ji ñu ñoo ko war a defar, sëkk ko, toj fii, defaraat ko ba ndox du fi taa. Loolu lépp suñ pëstee moo ko war a waral. Waaye bu ñu toogee naan daayira bi, daayira bi, daayira bi du defe dara. Kon nag nañ gën a góorluwaat te jaayewaat te takkaayewaat te xam ne sëriñ bi lañuy liggéey, te sëriñ bi am na ak fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara ci weeru màgg bi ak bis bu tedd bi ñu génne. Di leen ci baalu xàq bu baax, di leen baal, di ñaan suñu borom boolu ñu jéggal tañ teewe ko at yu baree bare, te saa yu dikkee rek ñu tal ko te man ko. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi Cheikh Ibrahima Mbacke mi ci jataay bi, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem ñëw ànd liggéey bi. Di jéglu bu baax nag ci toogaayub kaw bi, xam naa day ndigal rek waaye lott nañ ci lool wax dëgg Yàlla. Kàddu gi ñu joxit xëy na da di ne daayira bi moom xëy na ñi ci ëpp dañuy suñuy moroom, ñenn ñu ñooñu mag, ñenn ñu ñoo leen mag, ñenn ñi nag di suñuy moroom, te xëy na ñooñu ñu ëpp ci daayira bi xëy na moo tax ñu jàpp ne war na maa mën a wax ak ñoom. Daayira bi daal nañ koy waxee rek, nan ko daan waxee ci at yi jàll yépp rek noonu lañ koy waxee. Daayira bi moom dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal sëriñ bi ci wàllug daara ji. Ginnaaw lépp moom la waroon, Képp ku jaar ci daara ji xam nga ne ba nga fi nekk ba ni nga fiy jógee lépp moo la ko warlu loon, moo la daan joxub dund, di la jox añ ak reer, soo feebaree moo la daan faj. Ginnaaw nag dem nañ ba jógee ci daara ji nekk ci yeneen barab di fa yëngatu, te la ñuy yëngatu di génnee dara, buñ dee ay gor lañ te am jom, war nañoo mën a génnee ci sunu ñaq delloosi ko ci daara ji. Looloo waral biñ taxawee lii nga xam ne ci biir daara ji lañ ko taxawalee. Bañ koy taxawalit wax dëgg Yàlla ñi ko doon joxe ñi ngi woon ci biir daara ji, doon génne guñ fi woon sax, daan ci def seen kem kàttan. Waaye damay wax ne rek toujours daara ji moom boo ci nekkee da ngay mébét di teg rek. Kenn ku nekk ñëkkut nga mas a toog ne ñaan nga Yàlla boo jógee ci daara ji am ay milliards ba mën a ñëw defaral sëriñ bi daara ji. Mooy wax ne nag képp koo xam ne loolu nga yéene woon te suñ borom dogal na amagoo loola, junni bi nga amagun bu fekkee la nga waxoon dëgg la ci yow, kon nag war nga cee comp aslëf jëmee ko ci daara ji. Waaye su ma amoon milliard naa tabaxal sëriñ bi daara ji, nga amub junni attanoo caa génnee 1000 francs jox sëriñ bi, loolu boo ko waxee mënee su koo gëm, xel mënu koo nangu. Daara ji nag li may wax rek toujours dafa am loo xam ne dañ cee mën a victimiser wu, maanaam ñun wàllum joxe ak wàllum temps dañ koo doya dal lool. Daara ji da ngay wax ñu ne yoruñu, maanaam ñàkk baatu yoruma ay damay taqale, loolu moom dañ koo tàmm te loolu baaxul. Damay wax ne jamono bi joxe da nga koy tàmm ci bi ngay nekkee ci daara ji. Fi ne boo seetloo ki nekk ci daara ji ñu koy laaj mu sawar a joxe, bu amee 20 sañ ko sawar koo joxe, su amee 1000 francs sañ koo joxe, loolu day wéy, bu génnee it faaw day joxe. Waaye bu dee jamono bi mu nekkee ci daara ji buñ ko masaana laaj 20 day bañ, wala buñ ko laajee 10 day bañ, bul sonn, bu génnee du joxe. Moo tax joxe ci bi ngay nekk gone ci nga koy tàmm, waaye boo xasee génn rek te dawoo joxe, pour nga joxe du yomb. Moo waral ñu bari buñ génnee ci daara ji, waxuma la sax joxe, waaye far dañuy bàyyi sax daara ji, maanaam dootuñ sawara sax jekkiwaale ak ñi nekkoon ci daara ji, nga xam ne ndaje daara ji yu bari doo leen ci gis, te loolu nag ëpp naa def. Barab boo fi nekkee ba jóge fi, xanaa bu doon daaree bàyyi diw sax ña fa nekkoon ña ngay wëlbatiku di dund daara ja di ko defar, yow na nag barab bi nga xam ne yow fi nga jaar sa lépp sëriñ bi yoraloon la ko, fa yoo dara mu jàngal la, def ci yow xam-xam, jàngal alxuraan, nga nekk fa bindee fi kaamil, jàngal la xam-xam ba nga xam sa diine dañu réer, dolli la ca bonus boo xam ne jàng xasida sax danga koy mënaale, muy loo xam ne bëriwut ci daara yu mu am. Loolu lépp nga jëlee ko fi ba pare dem nag daal di mu mel ni mosoo fee jaar, lu ñuy laaj doo joxe, bu ñuy wooteem ndaje doo teew, te jàpp ne yaa nekk ci dëgg, loolu ku la ko wax da lay nax, nekkoo ci benn dëgg, loolu lu ñaaw la, loo xam ne ku ne war na koo moytu. La ca des muy wàllum temps, da ngay boo waxee toujours dama koy wax jàngkat yi sax la ëpp lu ma koy wax, ne boo waxee ñu ne temps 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 damaa yor liggéeyu jàmbur, ñaana leen maam sama liggéey, te koo ci ñaanal bu amee liggéeyam it day gën a sax far jafe, ndax place ba mënuma ko bàyyi noonu nangam nangam. Te toujours dañuy jël suñu bët aj ko foo xam ne ña fa ne résultat bañ am ba àgg foofa, résultat bi leen li leen ko may dañoo sacrifié woon seen lépp, maanaam bu ñu wootee ñu dagg seen yitte dem, bu ñu laajee ñu joxe, moo tax ñu am loola. Social bi nga xam ne it moo aju ci daayira bi it, ni ko sëriñ Cheikh Gaye waxee te ma nekk ca, sëriñ Cheikh Gaye mi nekk ca, sëriñ Mor Ndiaye, sëriñ Abdou Hakim Dieng, muy social boo xam ne moom pour daayira bi la. Képp ku bokk ci daayira bi wàccoog sarti daayira bi, bu Yàlla dogalee jafe-jafe am, ndax ni suñ borom moo bindee noonu àdduna, parfois nit ki day feebar laaj ñu dimbali ko wala mu nekk ci jafe-jafe, loola it ya ca jot a am incha allah am na yu ca jot a am yoo xam ne bu ci Sëriñ Muntaxa Gay tolloo dana ko leeral yi ñu ca jot a génnee. Saa yu loolu amee danañ dugg ca bureau bañ daan dugg waxtaane ko ne ah diw ak diw de laaj na ndimbal, bu ko defee ñun ñu génnee suñuy xalaat, kenn ku nekk wax la nga ci xalaat, ñu ne ah buñ ko joxoon temps dana baax, kii ne buñ ko joxoon temps dana baax, ñu xool somme bi nga xam ne moom lañ gën a dëppoo, ñu wax loola enregistré ko, sëriñ Abdou Hakim Dieng daal di koy signé, ñu dem ci sëriñ Mor Ndiaye mu génnee loola jébbal ko kañ koy jébbal. Loolu sëriñ Muntaxa Gay bu ci accès dana ko gën a leeral. Waaye loola nag ki mu engagé mooy ki bokk ci daayira bi, waaye donte da ngaa nekk ci daara ji waaye bokkoo ci daayira bi nag, daara ji daayira bi yoraloo loolu, ndax daara ji la ak daayira bi. Mën ngaa nekk ci daara ji moom te bokkoo ci daayira bi, loolu daayira bi la engagé, waaye engagé wu daara ji. Léegi la ci des nag bu dee ndimbal loo xam ne comme neex nga def ko, loolu moom Suñ biir seq nañ ko, waaye lu jëm ci daayira bi nag moom nga xam ne dañ ko génnee ci turu daayira bi, muy ay njaal yu ñu war a jaal nit ki wala social bu ñu ko war a dimbali, loolu moom ku matale sarti daayira bi lañ koy defal. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ koo soññee, di leen ci soññi ñu gën koo fonk, surtout yéen ñi nga xam ne samay morom ngeen ñooy jaxasoo. Man moom ku ma ci gis daara ji toujours damay wax ne maanaam wàllum communication moom jërutut yooyu, ndax man moom amul benn jataay bu may toog boo xam ne nit a nga fa bokk ci daayira bi wala bokkoon ci daara ji, daayira bi dala ump, déedéet. Moom bis boo waxee lu tax jotoo ci information bi rek dinaa la wax yaa ci bëggat a jot, waaye fa nga ci waroon a jotee man àggoon naa foofa wax la ko, ndax ñu ci bari ñu ngi jokkoo, ñu ci bari bokk nañ ay groupe. Kon képp koo xam ne information bu jëm ci daara ji am na rek te déggoo ko rek, yow yaa ko bëggut a dégg, waaye fañ koy waxee moom maa nga fa te maa ngi la koy wax. Kon nag li ci des mooy am fulla, am jom, am ngor. Ma delloo sëriñ bi njukkal te xam ne loolu rek mooy li nu ko mënal, mënuluñ ko leneen. Loo koo xam ne li nga am lépp mooma, lim la defal lépp mënoo koo fay, la nga mën a ko néew mooy jaayante ci sa ñaq daara ji nga xam ne mooy daaraam jim gën a fonk, daaraam jim gën a bëgg, nga nekkal ko ci. Yaakaar naa loolu ay xéewal képp la lay yokk, waaye du la def leneen. Jaayante yi nag mi ngi nii, am nañu sëriñ Cheikh Gaye 2000 joxe na ko, sëriñ Modou Ñang Ndaamaatu 25 000 joxe na ko, sëriñ Cheikh Diop Karmadaro 25 000 dana ko joxe nee na, Muntaxa Ndiaye Sam 30 000 dana ko joxe nee na, Saliou Jaxate mii di wax 20 000 nee na dana ko joxe, Muntaxa Ñaan Forage 10 000 nee na dana ko joxe, sëriñ Basirou Diop Tëngéej 20 000 nee na dana ko joxe, Babacar Faye 15 000 nee na dana ko joxe, sëriñ Modou Seck 3000 joxe na ko, sëriñ Pape Sey 5000 nee na dana ko joxe, Abdoulahat Jaxate 3000 joxe na ko, Muntaxa Jaxate 5000 joxe na ko, Basirou Samb 5000 joxe na ko, Muntaxa Sourang 5000 joxe na ko, sëriñ Mor Touré Soura 15 000 joxe na ko. Kon yooyu rek moo fi ñëwagun ci jaayante yi, ñu ngi leen ciy xaar ba léegi. Fii ba ñuy dem rek ku am looy jaayante, nekkul ne tey tey lañ koy joxe, fii ba déwén rek loo fi bindu rek mi ngi saw loos. Ñu ngi wàccee foofu kàddu yi di jégalu bu baax nag suñ kilifa yeeg ñëpp rek, dañoo sob rek, waaye wax dëgg yàlla xëy na tuut nañ ci lool. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla nañ ko teewee at yi bare bare bare, barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Muntaxa Mbakke yàgg fi lool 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 tamit barke.
Kàddu yi may li may jëmee sama kàddu, loolu moom xam naa bu dee lu jëm ci wàllum sonorisation moom, sonorisation yaakaar naa xam naa ne xam-xam bi du ci bari lool, waaye daa mel ne la gënoon a yitteel ñu war a jël kàddu gi mooy lu jëm ci mbirum caméra bi nga xam ne moom la ñu wutoon naga ni fii daaw daanaka, wala waaw naga ni fii daaw bi ñu jógee ci lii rek ca la ko Sëñ Muntaxa Gay jawriñ tënkoon. Ginnaaw bi lañ ko wut nga xam ne màggal lañ ko njëkk a daloo. Xam naa nur na ni bëggoon nañ ci ay leeral ci moom ak liñ ci def, ndax kenn wérantewut ne ko Baye Sall Jaxate mi waxal léegi, liñ ci def jege na million. Caméra bii liñ ci def jege na million, waaye lañ ci jublu woon mooy muy fësal liggéeyu daara ji, ndax fi ne daanaka jamono ji foofu la toll. Kuréel boo fi gis lum ndaw ndaw ñi ngi fësal seen liggéey, fexe ba muy àgg ci mbaalu jokkookaay yëpp, mooy réseaux sociaux yi, ñëpp di ci jot. Ñun nag loolu bokkoon na ci li taxoon caméra bi ñëw, muy fësal liggéeyu daara ji. Dañuy wax ne kuréel yi la sax, waaye déedéet, du pour kuréel yi, pour daayira bi la. Daayira bi moo ko jënd, kuréel yi daa bokk ci biir daayira bi, dañ ko jëndoon ngir muy fësal liggéeyu daara ji. Soxla woon nañ ci ay leeral xëy na ci ni muy doxee, ndax gisuñu ay yëngatoom yu bari. Loolu it moo ma fi taxatoo pour leeral fi mu toll. Waaw, caméra bi moom ginnaaw bi yitte jiñ ci def ba jënd ko, daanaka xam naa 800 000 la defe naa moom lañ ko jëndee woon. Loolu kenn werante wu na seer na, waaye la tee yëngatu bi di dox nam war a doxee dëgg-dëgg, fu ñu fekk fu ñu toll ñuy gis vidéo yi di dugg, ndaje mu mën a doon ñu ciy teew, loolu matériel yi muy àndal moo matul na war a matee. Waaw, te loolu it ñi waaw loolu la rek. Comme sëñ bi lii nga xam ne moom la àndal, boo leen koy seen nii, lii mu taxaw nii, ñu tàmbalee ko ci lii nga xam ne moom la taxaw nii, mooy trépied bi, dañ koy àbbu saa suñ ko soxlaa, dañ koy àbbu. Loolu nag ndegam dañ koy àbbu rek, mënuñu Yëngu-yëngu bu mën a am ñu mën caa teew amal ko nañ ko bëggee, ndax dafa diis, kenn mënu koo téye. Waaw, yaakaar naa suñ mañaan mais moom ak la muy kii bu ko téye woon tuuti defe naa day toqi, noonu la mel. Kon des am na beneen jafe-jafe bu ci nekkit, mooy ginnaaw bu ñu génnee ci màggal gi ba génn ci gàmmu gi, ñi nga xam ne ñoo ko séq wutoon nañu ab commission boo xam ne caméra bi moo leen taxoon a jóg, tënkoon ko ba ci ñi nga xam ne ñooy jël vidéo yi ak ñi nga xam ne ñooy defar vidéo yi buñ noppee ak kiy dugal, kiy yor wàllum seen YouTube bi. Nga xam ne suñ bas seebas mais ak liñ koy wax lépp, liñ koy ak liñ koy wax lépp, moom lañ ko ci dénkoon mooy vidéo buñ def jël ba noppi, buñ noppee nañ ko ko jox, moom mooy lijjanti ba dugal ko. Moom nag pour mu leer amut machine buñ koy dugalee, amuñu ordinateur boo xam ne buñ noppee ca la ñuy jaarale vidéo bi defar ko nañ ko war a defaree daa ko dugal. Kon moom vidéo boo leen gis mu dugal ko fi ci njàmbaaram la, ndax buñ daan jël ba noppi moom day yóbbu carte mémoire bi, yóbbu ko ci ay xaritam yi mu xam ñu yor ay fit ak yooyu, ñu àl ko ordinateur, bu ko defee nag mu daal di monter defar ba mu àggal mu daal di dugal. Kon ñàkk yëngatu yu bari yi li ko waral lii dong la. Loolu nag duñ jàmbat ne sañu ñoo jàmbat ne daayira bi deful li mu war a def, déedéet, daayira bi li mu war a def ñu ngi koy def. Xanaa kay dañuy jàpp ne ñun ñi bokk ci daayira bi, surtout waa kuréel yi, ñi nga xam ne ba ñuy wut caméra ñoom amoon nañ ci doole lool, ñu gën a góorgóorluwaat ci teg yi comme ni ko Sëñ Muntaxa Jaw di waxee. Ndax loolu moom saa soo xamee ne teg yi niñ ko war a defee ñu ngi ko defee noonu, bu soobee Yàlla lii du tuuti la, li caméra bi soxla bu Sëñ Muntaxa gi génne ko jox ñu loolu lu tuuti la. Waaye nag fexe ba li daayira bi soxla, waaw, ndax sart yi teg ci kaw daayira bi dafa bëri, mënoo foo toll ngay jàmbat, waaw, mënoo foo toll ngay jàmbat ne nangam la nangam laa bëgg, charge yi tegee ci kawam daa bëri, rawatina ñu sumb liggéeyu mag bi nga xam ne ci lañuy waaj jëm. Kon soo ñëwee bi day jëm ci mbirum teg yi rek, kum ci mën a doon nga gën cee defaat yitte. Kon loolu rek la woon. Kon xam naa yëngu-yëngu yu bëri yi li tee moo am na mu war a amee lii dong moo ko waral. Waaw, te di defe naa lu mat a leeral. Ñu ngi tuubal ñëpp, di ziar ñëpp, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, di ñaanal mboolem kilifa yi nga xam ni ñoo toogee ci jataay bi, di ci tudd Cheikh Ibrahima Mbacke ak Serigne Abdul Hakim, mu yóbbaale mboolem kilifa yi fi teew yépp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni lii nga xam ni moo ñu tax a toog te tax tamit ñu yor kàddu di ko wax, aada la joo xam ni dañ koo baaxoo ci barab bi heure boo xamee ni tabaski nañ ba toll ci waxtu wi. Heure bu ñu agsiwaatee ci tabaski gi day nekk 6 mois te facture ñaari weer la. Kon man juróom benn facture yëpp jot naa ko. Kon juróom benn facture yëpp yoo xam ni diggante 2021 jëm waa jëm 2022 ba 2023 ci lépp le 2 juillet bi jot naa ko. Loola mi ngi toll ci 778 430 francs. Kon facture yooyu yëpp tamit fay nañ ko. Kon lii mooy li nga xam ni daara ji fay na ko ci biir kontam. Bu ko defee nag ñu daal di jëm nag ci liggéey bu mag bee nga xam ni moom lañ simboon, te it daara ji def ci ay jéego yu am solo. Waaye loolu tamit la ci jiitu rek mooy fii ñu toog ci ndaje mi ci barab bi am na ay jaayante yoo xam ni ban ci tollee nag ni daaw moo ci njëkk a tàbbi. Jaayante yooyu tamit day baax rek ñu tudd ko, du ci dara. Biñ toogee daaw ci ndaje mi, Cheikh Diop wersi na 228 000. Ban ca noppee Baye Serigne Ndiaye moo fi njëkk a wàcce camion suuf bu toll ci 80 000, moom lañ njëkk a mool ci mool ya. Waaye kuréel bu mag bi tamit dajale woon na ñoom it seen addiya ca loola, joxoon ma 55 000. Jigéen ñu mag ñi tamit joxoon nañ ma 5 000. Kon boo xoolee jaayante yi nga xam ni Jaayante nañ ko ci tabax bi ci daara ji mu dugg ci sama loxo, mi ngi toll ci 368 000, 368 000. Léegi nag 368 000 yooyu moo dugg nag ci lee nga xam ne moo des ca xaalis ba. Kon ñu tàmbali nag ci liggéeyu daara ji. Bu dee lii leer na li mu wax ci daayira bii nii ci ordonnance ak kii, léegi képp koo xam ne am na lu ci xaw a lënt, loola mën nga cee jël kàddu laaj, bu ko dee ma jàll ci leen ci des. Bu ko defee kon ñu dugg ci liggéeyu daara ji. Kër gi kon li ko tàmbalee ci bay gi, donte bay gi sax ay gone ngi fi, ku leen ko santoon mën nañ koo def, waaye teewut xëy na jombut na nga ko bëggee mën nga ko bañ a amee noonu wala du gaaw. Waaye moo taxit damaa jëloon rek ñu bay ko ñu fay ko. Lu tax tàmbalee ca mbay ma, tàmbalee ca suuf san fa wàccee ak móol ya ak mendeebaru móol ya ak tabax gi nga xam ne tabax nan ko ak lan ko tabaxee, muy feer ba, xeer ba, ciment ba ak mendeebaru maçon ba, ba ci robinet bi nga xam ne moom lañ xëcc ak mendeebaru robinet ko doon defar robinet ba, ak dolliwaat yi nga xam ne tabax mën ngaa def sa début ba pare waaye faaw ñu la dolliwaatal nangam, dolliwaatal nangam. Loolu lépp boo ko boolee kon miir bee nga xam ni daaw bi ñu toogee fii lañ doon teqee wa, jamono jii may wax ak yow la ca dem lépp ba ci maçon yi fa doon liggéey, añ bi ñu leen doon yokkal ngir di ko añee mi ngi toll ci 2 330 000 francs. 2 330 000 francs yooyu nag bu ci jaayante yooyu duggee, jaayante yi ci loolu la du jaayante yooyu bu ci duggee ci 368 000 yooyu, kon leneen li ci des boo ko moyee lu mu la jox rek loolu la ci daayira ji financé ci atum 2022. Kon loolu leer na. Bu ko defee tamit damaa fàtte plan bi ci suñu ginnaaw moom it ci lim boobu ci la bokk. Moo tax sax mu agsi ci 300 yooyu mujj, ndax plan bi tamit 220 000 francs lañ ko defaree, moo nekk nii ci sunu ginnaaw. Xam naa bu ci Muntaxa Sekk accès dana leen ko gën a leeral ba ngeen xam bâtiment bi moom mooy ban bâtiment. Su ko defee tamit leneen yi ci jigéen ñi ñoom it te Seex ngay àggale ci kàddu yi soxna Jobbe Fall yi. Waaw, soxna Jobbe moom li mu wax dëgg la, waaye man nag xam naa Seex danaa waroo ci yow ci ak kàddu tuuti. Nit moom bu yoree dara ba dem ba ni dama ko bëgg a joxewaat nangam, daanaka boo ko ci forcé tamit la cay sa kanam du la amal njariñ, la cay sa kanam du la amal njariñ. Fii daal bis tey bii ñu toog nii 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 nii, muy man mii, muy Jobbe mee, muy Muntaxa Jaw mee yor kuréel ya, muy Mañaan mee yor rajo yi, muy Cheikh Gaye ak Abdou Hakim mi yor social yi, kenn ku nekk libre nga ci lan la jox. Bu fekkee ne jàpp nga ni mënoo ko yor, nga ñëw def fii sa démission ñu nangul la ko. Bu fekkee mën nga ko kii du continuer ko. Waaw, man daal loolu la.
Te kàddu yi du weesu dara lu dul rek soññaat, soññ suñu bopp, kem ni ñu koy defee saa su ne, soññee boo xam ne dañ koy tàmbalee suñu bopp, jàllale ko ba ci képp koo xam ne itam yaa ngi ci biir daayira bi, baa ngi ne ci biir daara ji. Ndax alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamee ne mel na ne yëg nañ li taxoon sëriñ bi boole ñu ci barab bi, ci rafetal gi nga xam ne am na ci diggante dongo yi ci seen biir, muy lu am solo loo xam ne lu sedd xolu sëriñ bi la, muy lu muy safoo saa su ne, te ku nekk ci ñun teg bëtam ci loolu. Kon damay jàpp ne loolu ab soññee la bu war a am ci suñu diggante, bu ñu dañ ko war a jàppe ab soññee bu tax loolee ñuy gën a góorgóorlu ci lu koy gën a dëgëral, tey moytu loo xam ne day dindi loolee. Te soññaat suñu bopp rek ci ni ma ko waxee saa su ne, di wax ne Cheikh Mountakha moom day koo xam ne liggéeyal Serigne Touba jaral na ko lu ne, jaral na ko sax bakkanam, ndax bakkan mooy li nit ki am ci boppam li gën a foor.
Loolu amul kenn ci ñun kuy sikk sàkk loolu. Ba lu mu leen woo ci liggéeyab Serigne Bassirou danañ ko ci wuyu. Serigne Mountakha mi Serigne Touba am nañu ko yàlla, am nañu ko topp ngir Serigne Touba, du mu leen woo ci liggéeyab Serigne Touba danañ ko ci wuyu. Ñun nag dañoo war a jàpp Serigne Mountakha rek mi nga xam ne mooy Serigne Mountakha, mu nekk suñu hadaf ci lépp luñ bëgg a liggéeyal Serigne Touba. Ndax jotewuñu ñun, jotewuñu Serigne Touba, faaw ñu am wasila suñu digganteeg moom. Yàlla defal nañu tawfeex, moom mooy suñu wasila suñu digganteeg Serigne Touba. Kon dama jàpp ne ñun la ñu war mooy lépp loo xam ne ñu ngi koy bëgg a liggéeyal Serigne Touba ñu jaare ko ci Cheikh Mountakha te jaare ko ci barabam bii nga xam ne bokk na ci barab yi mu gën a fonk ci kaw suuf. Loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi ciy góorgóorlu, donte nag lu baax moom kenn du ca ne di jàpp ne doy na, loo ca def rek da nga koy xeeb. Waaye lii itam ab tàmbali la boo xam ne xëy na lay yéene yi dëgg-dëgg bu ñu teggiwul suñu tànk loola danañ ci mën a yegg. Li ma bëgg wax rek mooy ñun daal waruñu am benn yitte bu dul liggéeyal Cheikh Mouhamadul Mountakha bi nga xam ne moom mooy suñu wasila ci suñu diggante ak Serigne Touba. Loolu nag jaayante la war a doon suñu diggante ak moom ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne buñ ko liggéey, bu ko Serigne Touba nekkoon ñu liggéeyal ko ko mu gërëm ko, moom mu nekk suñu buntu ca loole, ñu bañ a bëgg leneen. Tàmbalee ko ci daara ji ak ci lépp loo xam ne itam lum samp la di ci liggéeyal yàlla tamit lu mel ne daara ji. Kon loolu moom ab soññe la boo xam ne dañ ciy soññ suñu bopp, di ci soññ itam képp koo xam ne yàlla def na itam nga am yéene rek liggéeyal ko, ndax mënuñu koo jaaree fu ko gënal fii. Kon nag loolu rek moo war a nekk suñu yitte saa su nekk, moo war a nekk suñu xëy, moo war a nekk suñu ngont, ndax ci loolu rek lañ mën a amee ngërëmal, te ngërëma bu ñu ko amee rek am ngërëmal Serigne Touba, te loolu rek la ñuy sàkku, ndax ngërëmal Serigne Touba ku ko am am ngërëmal yàlla. Kon loolu rek la ñuy sàkku. Mënuñ fee wax daanaka lu am solo la xam ne waxee su ko fi, xëy na kàddu yi moom ñàkk a mën a gànt, mën koo gànt, waaye daanaka lépp luñ fi war a wax rek ci lu am solo wax nañ. Kon ñu ngi jéggalu bu baax, di ñaan yàlla suñu borom ci mbaaxam ak kattanam mu may ñu li nga xam ne loolu lañ yéenee liggéeyal Cheikh Mountakha, yàlla defal ñu ci tawfeex ba fu ñu ko bëggee rek ñu romb, te yàlla defal ñu tawfeex mais ñu itam ñu koy yàgg teewee nii, te saa suñ fi dajee gis ne lañ fi jële woon daaw, lañ fi indi ren gën lañ fi jële woon daaw. Loolu nag ay xéewal lañ koy mane ak i tawfeex, te yàlla rek koy joxe. Kon ñu ngi ko koy dagaan, di ko ko yalwaan, di ko ko ñaan ci barkeeb Cheikhna Cheikh Ahmadul Khadim, di jégaluwaat ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci ne ci turam ak ci santam. Kàddu gi jërul muy gudd ndax jataay bi yàgg na te li ci doon farata mën naa ne lépp wax ngeen ko. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi ak cant gi Cheikh Mamadou Mountakha mii nga xam ne mooy fi lépp sëriñ bi, sëriñ bi boole ñoo moom muy sunu jëwriñ di sunu royukaay ci lépp. Di nuyu Cheikh Ibrahima Mbacke mii moom it di kenn ci sëriñ bi, di kenn ci njaboot gi, di ko jiital ci nuyoo bi, di nuyu mbokki taalibe yépp, ci képp ku fi mas a jaar ba képp ku fi am yéene jaar fi, ñu leen di siyaare. Mboolem ñi fi teew ak ñi am yéene teew fi te teewuñu fi, ñu leen di siyaare yéen ñëpp, di leen baalu àq. Xanaa kay kàddu yi moom mënta sore ndax kilifa gi fi toog. Xanaa ni ma ko daan waxee rek, sant ak soññee lay doon rek. Cant gi li ci li jot a weesu, soññee ci li ci kanam, ndax yàlla dogal na ànd bi seytaane amu ci yoon, ndax bu ci amoon yoon du agsi fii mu agsi. Loolu nag liggéeyub Serigne Touba la, liggéeyub Serigne Touba nii rek lay mën a demee. Loo gën di jëm kanam rek di gën di gis njariñ li, te it fu ngeen am yéene mu àgg fa mën naa àgg fu kawe seen njort, ndax Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Kon ndokk bi nga xamante ni liggéey bi seytaane amu ci aw yoon, ndax ko xool jataay bi rek xam ne amu ci aw yoon, ndax bu ngeen tàmbalee yàgg na te waxtu wu ne tànk kanam lañ ciy gis, gisuñu ci lenn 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 tànk ginnaaw.
Kenn ku nekk yaa ngi ciy def la nga mën ak la nga mënut. Ku ci mën a teew yaa ngi ciy teew, ku ci mënta teew it yaa ngi yónnee sa barkeelu di ko ci def. Tey laaj di xam fi mu toll, nga def ko muy sa yitte. Loolu nag mbirum sëriñ bi la. Sëñ Muntaxa la suñ borom fay ci njabootam, ndax kum yar ba noppi ci yow, boo génnee mel na neen bay ba mu xoolaat saw doxin, xam noo nekk woon ci daara ji, xam ne kon nanga fi nekk woon des na. Waaye heure boo fi jógee bu ne sa pëseef di gën di yokk, sa tawféex di gën di yokk, sa teraanga ci sëriñ bi di gën di yokk. Bay ba nga dalum xel ne sa xel dal ci ne li sëriñ bi doon séntu ci yow te bëggoon ko ci mi ngi ko ciy am. Kon alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Ginnaaw li ngeen jot a weesu lépp rafet na, ngeen gën a soññ bu baax ci li ci kanam, li ci ginnaaw ngeen bañ koo gis, te xam ne seytaane bëri na doole, mel neen li ko tàmbaleegu dara. Ndax feeg li ngeen def yéen a ngi koy gis rek, day mel ne leneen da ci daal di dugg, mel ne leen ku defagu dara, mel ne leen kuy doog a tàmbali. Bu ngeen mel ne kuy doog a tàmbali, am fu ngeen jëm, am fu ngeen teg seen bët, Yàlla dana leen fa yeggale ci barkeb sëriñ bi. Sëriñ bi am na ko te mën na ko, te kenn ku ci ne lay sa yéene boo duggee mu ànd ci ak yow. Kenn ku ci nag yaa xam fa sa yéene fu mu toll, waaye nu ci waaye duggee rek noonu nga ci taqee. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbali bañ cee gis suñu bopp, te gën a góorgóorlu ba gën a të seytaane, ba fañ bëgg liggéey bi àgg fa, liggéey bi àgg fa. Loo fi gis nit ñi di ko yéem, mbaa ngir nit di ko teg bët ak a wax ak a coow, pëstéef dong ko fa yeggale. Fu waaye àgg rek pëstéef la fa yeggale. Kon na ngeen gën a laxasaayu waat, gën a boolewaat seen bopp muy benn, jàppale di ngeen di jàppale te Yàlla rek tax. Mu leer na ma ne fi mu toll nii boole ngeen seen bopp boole goo xamante si ni raw na koo xam ne moo bokk nag ni ndey ak baay, ngeen bokke noo xamante si ni bokkeen wa raw na loolu. Kon loolu tawfeexi sëriñ bi rek la, te sëñ bi lu ngeen gën a ànd mu gënal ko, lu ngeen gën a boole seen bopp mu gënal ko. Kon jërë ngeen jëf.
Bismillah. Ok, xam naa ginnaaw nuyoo yooyu dafa mel ne rek wax ji xawu ko woon a jar, waaye jar na ko ndax feeñal suñu mbégte ak suñu cant ak suñu yëg-yëg. Loolu rek lay doon, waaye li jàll, kàddu yi jàll, amul lenn luñ ci mën a dolli. Xanaa di sant suñu boroom bu baax, di sant sëriñ bi, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne nii lépp mooma. Nun nag war na noo sant Yàlla bu baax, gën a sant Yàlla bu baax, ndax lii nii jataay bii ak ni mu demee ak fa mu sosoo ba wi agsi fii, loolu moom day dellu ci rek tawféexi sëriñ bi ko suñ boroom defal. Tawféex jooju nga xam ne moom day wax naan raafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina. Loolu ku Yàlla defal du lu yaatoo yaatu loo xam ne day feeñ saa su ne. Loolu nag mën nañ ne Cheikh Mountakha dafa dugg ci biir tawféexi Sëriñ Tuubaa jooju yi. Nun nag xam na ne am nañ ci cër bu rëy rëy, ndax tawféex ji ko Sëriñ Tuubaa jagleel xam ne nun dugg nañ ca biir, ndax loolu rek moo tax lii mën a am. Ndax daara ji yéeneem niñ ko waxee, yéeneem rëy na ci lool, ndax xam naa man tolluwaay fi mu ko toll, ndax man xam naa la ma fi indi booba am na fu mu toll woon. Yéeneem ak pas-pasam ci daara ji loola du luñ mën a wax, waaye mel na lam ca bëggoon La ca am solo su boroom defal na ko ko. Dem naa ba xam ne lii jëmmi daara ji am na lu fi Yàlla def, ndax néewaana ku fi jaar gis ci moom doxin woo xam ne dëpp wut ak bëggu sëriñ bi. Loolu nag day dellu ci bëggu Sëriñ Muntaxa gu ko Sëriñ Tuubaa gàttandu ci barab bi. Loolu moom ak xam ne am nañ ci lu wér, te lii firndeel na ko, ndax yëmut ci daaray alxuraan rek. Bu doon ñëm daara alxuraan ñuy jàngi mokkal dem, loolu tubaarkàlla ñu daa ko daara yëpp defe loolu rëy la, waaye yemul foofu. Ngeen fa yemoon nit baax na, waaye yemul foofu. Waaye la am solo nag, li leen war a lëkkalewaat, li leen boole, xam waxtu wu nekk mooy li leen di téye. Loolu mooy buum gi nga xam ne mooy pas-pas bi nu jokkaleeg sëriñ bi. Loolu mooy mbir mi. Loolu moo tax yëf yi dox ba fii. Li ko téye dëgg-dëgg mooy loolu. Loolu nag la sëriñ bi wut ci noonu. Pas-pas ak yitte yooyu nga xam ne lu waay am ci Yàlla, lu waay am ci Sëriñ Tuubaa moo la ko may. Loolu mooy nit. Loolu lañ soxla ci taalibe. Ginnaaw taalibe Sëriñ Tuubaa rek lan bëgg a doon, te taalibe Sëriñ Tuubaa daraja weesu ko. Doon taalibe Sëriñ Tuubaa man mooy maqaam mi gën a kawe. Sëriñ Tuubaa nangu ne nangul la nga dib taalibeem. Am tey rek am na ku mooy mu nettali di muy wax ne Cheikh Abdoul Ahad yàggaatu fi. Moom ba mu koy tàggu yi dem Makka, da ko ne boo demee li nga bëgg nga ñaanal ma ko mooy ma nekk taalibe Sëriñ Tuubaa. Bi mu ñëwee fekkaatu ko fi. Kon loolu fi la mbir mi nekk. Lii nag kon pasu fas yéenee nefoo fii, loolu moo indi lii. Ndax ni leen Yàlla boole te mbooloo yu bari gis naa ne am nay rëq-rëq ci biir. La koy waral mooy ñaari gàllankoor yi nga xam ne ku des moo tax nga des, muy alal ak daraja. Bari na mbooloo mu jóg ne dañuy liggéeyal Yàlla, dañuy liggéey sëriñ bi, kenn ci ñaar yi rax ko, liggéey ba yàqu. Naam mën ngaa mucc ci alal sax, waaye mucc ci daraja jafe. Dama koy gis, mas naa ko wax fii ci kër sëriñ bi, ay nit ma la leen bu leen bokk ci ñi naan diw lañ ko wax wala diw lañ ko defloo, déedéet. Liggéey lii xam nañ ne lii liggéeyu sëriñ bee faj ñëpp war a nekk mooy nañ fexe mu sotti. Bu sottee ñu xam ne sëriñ bi la sottil, waaye diw lañ ko wax, loolu gis sa bopp la, wala diw lañ ko dénk, déedéet, du noonu. Kon ñëpp ñoo war a bokk fu nekk, xam ne lii lakkat ba dëkk Mali bu ko mënee sottal nañ ko ko jox mu sottal. Loolu mooy fas yéenee doon taalibe Sëriñ Tuubaa kese, bañ caa rax leneen. Kenn doonul dara, sëñ bi doo ko fi doon dara. Ku fi doon dara moo la def ngay dara.
Kon loolu mooy li am solo. Alhamdulillahi rabbil alamin nag bi ñi ngi xool booba ak léegi, ñi ngi xool ci mbooloo mi, ñi ngi fekk ay jataay, ñi ngi dégg, ñi ngi xam. Waaye waxtu wu nekk sunu xel day gën a dal, sunu yaakaar di gën a dolliku ci mbooloo mi. Kon sant rek nu war noonu. Moo ko doon wax ci yi ñu war a sante lu baree bari la, duñ fi jóg. Waaye ki balaa mën a sant day xam li ko Yàlla defal. Nun fa suñ borom tàmbaleeg nun ñii ne fii suñ borom boole na ko sëriñ bii, tawfeex suñu borom rek moo man loolu. Ndax kat daanaka jërul dellu suñu ndaxam njekki fi naan nii del jëru ko, jëru ko, jëru ko. Moom daal xanaa dañuy ñaan rek. Man la ma ko daan wax mooy yàgg na boobu sax, wax dëgg Yàlla, boobu ci gën na maa féete ndaw, defe naa 86 la. Ma ñëw ne ko man la leen rek laa bëgg, ni nga bëgg ma mel ni daal noonu laa bëgg a mel, te xam naa ne mooy ni Sëriñ Tuubaa bëgg ma mel ni, soxluwuma leneen. Waaw, mu ne ma loolu laa waxoon sëñ Basiiru. Waaw, kon man dañ koy tënk foofu rek, di sant Yàlla nag moom, ndax ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi danañ ci doy sëkk. Bu ngeen dee ji Cheikh Ibrahima yi, loolu man defatuma fi dara. Waaw, noonu mu bàyyi lépp ànd ak yéen ba tolloog yéen, loolu noonu rek la. Waaw, loolu wane na ne kon moom ab taalibe bi rek la bëgg a doon. Noonee njabootu Sëñ Tuubaa jaaye woon seen lépp jënd ko taalibe, loolu moo tax ñu am li ñu am. Kon nag loolu noonu rek la. Nu itam bëggunu dara. Waaw, soxla du lenn lu dul ngërëmul sëriñ bi. Nu ma ko daan ñaane, lépp luy tee nu mel melokaan woo xam ne neexul Sëriñ Tuubaa, bu dee lu ñu ama ñaanuñ Yàlla am loola, bu dee lu ñu xama ñaanuñ Yàlla xam. Kon Yàlla nu Yàlla boole dimbali. Di ñaan nag, ndax liggéey bii loolu ni ma ko waxee rek tawfeex rek la, ndax am na foo xam ne boo fa tolloo say xalaat sax doonoo ci dara. Waaw, tawfeex sëriñ bi ngay dajal. Waaw, tëb dal rek lay doon. Waaw, ndax yii yëpp xalaatu ko indi, waaye xalaat yooyu sax mën daan du ci yéen. Waaw, sëñ moom pas-pas bu dëgg rek la nu laaj, bu xasee am la ca des mooma. Waaw, kon Yàlla nu Yàlla boole dimbali, Yàlla leen fi Yàlla yàggal, Yàlla leen Yàlla aar, sàmm leen. Sunu kilifa gii di sëriñ bi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, nu ànd ak moom lépp lu ñuy tudde liggéey bi Sëriñ Tuubaa, nu ànd ko moom, te lépp sotti na ko Sëriñ Tuubaa ci boppam bëggee. Seen liggéey bii Yàlla na àgg fu ngeen ko foogewut, lu ngeen ci yéene rek Yàlla mel na gënal sëriñ bi. Waaw, loolu la ñuy ñaan, te rafet nañ ci njort bu baax itam, ndax du lii moom sëriñ bi rek. Waaw, kon nag mi ngi noonu. Waaw, nan fas yéene sëriñ bi moom daa noonu mu ko waxee, futti kook dànginu la, soxlawul lenn. Waaw, te it am na loo xam ne boo ko mosee da nga xam ne moo gën lu dul moom.
Waaw, sëñ bi moom boo ko joxee sa lépp bañ a soxla dara, mu wutu la ci sa bopp. Waaw, loo ci téyee da lay sonal rek. Waaw, noonu daal buñ bëgg dara loolu sëriñ bi. Waaw, dañ ci nekk rek. Kon nag nii rek la. Waaw, na ngeen góorgóorlu bu baax.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.